Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa ja'ala dhulumat wan nur, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladi xalaqakum min tinin summa qada ajalan wa ajalun musamma indahu summa antum tamtarun. Wa huwa allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal al Cheikh Sayid al Maxtaar, sunu boroom yàggal ko fi, dolli ko kattan ba mu mottali ay naalam ak ay yéeneem ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Di ko ñaanal kilifa gu baax gu tedd gi nekk ci jataay bi, di Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikh Abdoul Ahad Xaadimu Rasuul. Noo ngi jaarale ci moom nuyoo njabootu Serigne Touba gi yépp, di ko ndokkeel bu baax ci bis bi, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko sunu kanam, wéral ko ba mu yàgg koo woote, taalibi yépp yàgg ko wuusi te ndaje ci ngërëmul Serigne Touba. Di nuyu bokk yi nga xam ne ñoo amee liggéey bi, Xidmatul Xadim, ak bokk yi ko àndal yépp. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax, di sant Yàlla ci jataay bu sell bii nu daje ak yéen ci pàkk bii nga xam ne li ñuy fàttaliku tey mooy jaar goo xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba jaaroon na fi ba muy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nekkoon jamono bu wéet, nekkoon it jamono bu jafe, bu doy waar. Waaye tey payug Yàlla googu agsi ci sëriñ bi ba àdduna bi yépp di yëg ne Sëriñ Tuubaa kat fa mu jaaroon liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak njabootam, ay taalibeem daje nañu ngir fàttaliku jaloore jooji sunu borom may Sëñ Tuubaa. Mu mel ni doy na rek buñ doon laaj wala ñuy leeral illay li ko sabab. Loolu sëriñ bee ko waxaloon boppam jëkk muy agsi fii. Bu fekkoon ne liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu génn, te loola la leeral boppam. Xam ngeen ne lislaam, sauver lislaam ak senge ko ak dundal sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loola moo ko yóbbe woon ak tumuranke, moo ko yóbbe woon it ak sori ay bokkam, jaxasoog noon yoo xam ne noon yu yéeme lañ, ku mas a jaxasoog ñoom rek la ca mujj ñépp xam nañu ko. Cheikhul Khadim nag dikk fekk jëmmi diiney lislaam ci boppam nu rey ko, moom mu dundal ko ba lislaam yor ay tànk di dox ci béréb yu baree bari ba tey li xew fii xew feneen xew feneen, te lépp di wooteeb lislaam. Dundal gi Sëñ Tuubaa dundal lislaam jooju moo ko waral. Loolu kenn ci ay at baam, kenn ci ñi ko toppoon muy sëñ Modou Diaw Paxa, sultaanul arifina, ba mu ñuy leeral moo wax ne: wa saaka allasi qad jaa wa diinu mayitun fa axyaahu shaxsan fi l amakini machia.
Nee na sëñ Touba kat bi muy ñëw dafa fekk ñu rey diine, waaye sëñ Touba moo ko dundal ba diine moom boppam, ba diine nekk jëmm di dox, di dund, di tasaar ci gox yépp. Mu ne ka def loola mooy Serigne Touba. Kon dogon ko nag moom luy xew la Cheikh Abdourahman waxoon rek, lawlaahu kaana sudukal maadum. Bu duloo nag Serigne Touba, nit ku ñuul day mel ni ku amul, nga xam ne kenn du leen tuddaale, duñu am benn honneur. Waaye nag bihi ixtizaazul aswadil mahdum, ci sëñ Touba la nit ku ñuul amee honneur, ci la nit ku ñuul amee tedd nga, ci la nit ku ñuul yëkkati ko ci lislaam. Ndax xam ngeen ne ñoom wàcce wunu ci ñoom ay yonent, te borom ngir yi dañu nit ñu ñuul, ñi ko sos tariqa yi mooy turuqu suufiya yi, nit ku ñuul sosewu ko. Kon bu ñu demee ba tey fii ci sunu continent bi di qaaratu afriqiya, ndamul lislaam yëkkati ko fi ba nit ñu weex ñi di raamal nit ñu ñuul ñi, nit ñu weex ñi ñu ñuul ñi doon seeni sëriñ, loolu grâce à Cheikh Ahmadou Bamba. Te xam ngeen ne loolu dem nañ ba gisal ko suñ bopp, xam ne kat nit ku ñuul mi ngi sagu ci nit ku weex nekk ci ginnaawam. Tey jii bët bu set nga gis nit ku weex koo xam ne nit ku ñuul mooy doon sëriñam, doon dereti Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag lu ko waral mooy sëñ Touba sunu boroom dafa xereñ wax boppam ci béréb yu bari, yafalu ma yasha, faalun lima yurid, nee na laa ala kulli shay'in qadir. Nga xam ne lu ci nekk wax na ca boppam ba jëf joo gis lu mu nuru nuru lu yéeme, lu mu nuru nuru lu rëy, coobare Yàlla ko jiitu, moo ko ëpp doole. Sunu borom sàkk na ci ay anbiya ak i mursaluun 120,000 ak 40,000. Lu ëpp ci yonent yi seeni noon moo leen faat, lu ëpp ci ñoom seeni noon moo leen faat. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci mujj di Mustafa, ñaata gazawaat, muy ñaata xeex la ànd ak saxaabaam xeex ko ngir luy yëkkati lislaam. Ginnaaw bi mu fi bàyyi ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yi ko wuutu, xam ngeen ne alxulafaa rashidun ku dul sayduna Abubakarin dañu laa faat, te bi ñu lay faat yaay xalifa bi yonent bi. Seydina Umar ibnul Xataab al Faruq moomu nga xam ne ku ne xam na njàmbaaram, bi ko Lu'lu ibnul Mughira di jam di ko faat, mooy xalifa Rasulullah. Seydina Usman ibnul Affan dul Xaya nga xam ne yonent bi daana fanaan ci jàkka di ko ñaanal ngërëmul Yàlla, bi ñu koy rendi mooy xalifa yonent bi. Seydina Ali bi ko Ibnul Maljam di jam ca Kuufa ca Baghdad mooy xalifa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nooni lislaam li sëñ Moussa Ka di wax ne mëseefu la sàkk ab xarnu te ay bër néewut këlëb, lu baax ak lu bon noo mas di léewtoo ba dem Tuuba. Maanaam jamono bu nekk baax ak bon nooy daje di léewtoo, moo waral noon yooyu faat ñooñu di njabootu sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw ba nag mujaddiduun yi ñëwoon ñooy yeesalaat, tàmbale ci Omar ibn Abdul Aziz. Mu mel ni nag l'islam kon dafay tata di tabax boo xam ne yonent yi ñooy ñëw defar béréb bi, defar kenu yi, sallallahu alayhi wa sallam ñëw tabax ko ba mu mat, def ca la ca war lépp. Ginnaaw yonent bi nag tabax bi ràpp. Maanaam bu dee ab néeg la wala bâtiment la, électrique bi, plombier bi, carrelage bi, lenn lu ci nekk am ay yàqu-yàqu. Sunu borom tànn ñi ñuy tudde ay mujaddidun, ñooñu ñëw ngir yeesal loola. Kii nag bu ñëwee électricien lay nekk, kon moom mujaddid la, waaye wet gi mu féete mooy yeesal wàllu électrique. Kee ñëw nekk carreleur, kee nekk plombier, kee nekk plafonneur, kenn ku nekk ci ñi mujaddidun yi boo ñëwee benn liggéey ngay yor ñëw yeesalaat. Ñoom bi ñu yeesalee ba jóge fi nag, jëmmi tabax bi rap spécial. Sunu borom tànnal boppam ndaw loo xam ne mooy ñëw yeesalal ko lislaam, mu gungee ko xam-xam bu ab yonent yoroon mu jox ko ko, gungee ko xam-xam bu wali yoroon mu jox ko ko, gungee ko xam-xam bu boroom xam-xam yoroon mu jox ko ko, Na ko ci say ute la bokk, demal nga yeesalal ma. Ku fi mës a ñëw rek dañ naan mujaddid la, ñii mu xaafis la, waaye kenn moo taxaw waxal boppam ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-ghurra wa inni ahmadu. Sama jóg, li ma tax a jóg, sama objectif mooy yeesal li fi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, te mooy as sunnatal gharra. Bi muy dem bàyyi ko fi, sunna su weex tàll tàll la fi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bàyyi. Waaye léegi nag dafa mujj mel ni lu ràpp, ma ñëw na ngir yeesal ko, ndax kat lu waay jàpp lu dul diine lislaam perte nga. Yàlla gungi ko xam-xam yooyu, mu wax ne ilayya qaada allahu ilma al awliya kal anbiya wa rusulihi fii nayliya. Sëñ Tuubaa nee na yonent boo xam, xam-xam bu mu amoon bay doxal jamonoom, bi may ñëw Yàlla dana ma yóbbaale ko Ahmadu. Wali yu woo xam, xam-xam bu mu am ba jommal ñoon jamonoom, bi may dem Yàlla dana ma fii nayliya. Nag mooy bu doon 10 ute laa yor, danaa ma benn bi benn la ca yooye, waaye Yàlla jox na ma ci yeneen yoo xam ne kenn xamu ko, kenn du ko jàng, maa suñu borom rek noo ko siq, ci laa doxal sama jamono. Loolu moo tax bi mu ñëwee nag, ñii da nga dégg-dégg ñu ne sëñ Tuubaa, xam nga borom xam-xam yi ñuy tudd, même borom madhab yi, da ngay dégg ñu ne laxas dem nañ Iraq, dem nañ sax dem réew mu ne ngay dégg. Lu tax sëñ Tuubaa yam Sénégal ba nopp raw ñépp? Lu tax sëñ Tuubaa raw yam Sénégal, jommal ñi wër àdduna? Mooy Yàlla jàngal Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nee na: allamahu rabbal wara bila taallumin yura, fa faaxa kulla man qara inda jamihi al ulama. Yàlla jàngal Cheikh Ahmadou Bamba te génn gisul fu mu ko jàngale, ku sukk jàng sëñ Tuubaa la raw. Mu ne ndax ca la yem, mu délégué waat ko, wa huwa imaamul awliya wa huwa raisul asfiya wa waarisu lil anbiya wal atqiya al xudama. Wali yu yëpp Yàlla dana leen ni ma def Muhammadu Rasulullah jiital ko ci ku ma yónni, noonu laa def Ahmadou Bamba, kuy wali yu mooy sa njiit. Asfiya yi muy gaa yi sell yi yegg ci Yàlla rëkk, mu ne seet naa sëñ Tuubaa nome ko, moo leen jiitu. Wa waarisun lil anbiya nag, mboolem ab yonent day sibee, maanaam wali yu day sibe bi yonent. Fi ne am na wali yoo xam ne Isa lay sibe, kii Moussa, kii Ibrahima, kii Isaqa, kii Yanqub. Sëñ Tuubaa nag wa waarisun lil anbiya, 120,000 ak 20,000 ak 4000 yonent yépp la ko Yàlla na yaa leen donn, mu yoro melow Moussa, Ibrahima, Ishaq, Yanqub, Luut, Yusuf. Yonent bu nekk sëñ Tuubaa dalaa donn, waaye nag wa waarisun lil atqiya, mboolem way ragal Yàlla yi mu donn leen ak way jiitu ya nag. Mu ne kon fala taxis bihi ahad, bu la adduna jàpp wala man la ba ngay dendale sëñ Tuubaa kenn, fala taxis bihi ahad, wabghi bihi rida samad takun bihi bila nafat ka sax bi taa al muhtama. Nee na li xew daal mooy bul ko dendale kenn, fexeel wuti ko, dem sàkku ci moom ngërëmul Yàlla. Lu tax? Bahrun liman yabqi nada, nuurun li taalibil huda, laysun li jumlatil ida, xamaahu xayra man xama. Nee na géej mbambulaan ku bëggu tab demal ci sëñ Tuubaa, lu waay yor moo la ko jox. Maye daraja li nit gën a bëgg la sëñ Tuubaa gën a woon ginnaaw, muy alal ak daraja. Waaye yëmu ca nag, mu ne da caa boole nekk nuurun li taalibil huda, képp kuy sàkku jub bëgg a yegg ci Yàlla, jaaral ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag laysun li jumlatil ida, nee na gaynde gi dox ci digg manding, ci digg ay noonam, mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Te mooy gaynde gi xam ne moo jommal ñëpp. Ba mu yëkkatee baaraamam nag na danaa yeesal nadaafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu, danaa ko leeral ba fu may toll xam ne Rasulullahi gën na ne ko bankal sa loxo du fi amee. Te en 1895 loolu xew na, dégg ngeen ko ci jamono bu nekk, waxuma la Sénégal waaye Afrique de l'Ouest dara yëngootut. Bu dee kuy woote diine, tubaab yi faagaagal nañu la. Bu dee kuy woote adduna, tubaab yi faagaagal na la. Benn drapeau l'islam des, jëmmi l'islam, jëmmi l'islam di jooyal boppam. Cheikh Moussa Ka ne l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant, fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daa di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may shafiu kulla jiili, maay xaadimu rasul fi sudaani, maay rammu xarnu bi ani niiraani. Buur Yàlla signé jox yonen ba muy signé gaa yi jiital Bamba. Kon maay xaadimu rasul, maa taxaw man sëñ Touba doon nit ku ñuul ki fas yéene taxaw nekk le meilleur serviteur de prophète Muhammad ci der bu ñuul, danaa yëkkati raaya bi l'islam man Cheikh Amadou Bamba. Maay ramu xarnu bi ani niiraani nag, bu dul woon ak man nit ku ñuul ñëpp sawara leen jëm. Wallahi lawlaahu maata nas kullihimu ala tariqati iblis lazi samaja. Iblis dane woon suñ borom fa bi izzatika la aghwiyannahum ajmain, Yàlla yaa ma génne ñil ñii danaa leen tabbal sawara. Sëñ Tuubaa bu dul woon ak moom ñëpp tabbi sawara, ndax moo leen wommat, Iblis di leen ñoddi, sëñ Tuubaa di leen xëcc ba dox seen diggante ak sawara. Mu jóg engagé nag moom Cheikhul Khadim, jàmmaarloo ki noonam, ku mas a jàmmaarloo ñoom dellu nga ginnaaw. Mu wax nag moom yan gànnaay lay jihaate. Du ma yor jeesi, du ma yor fetal, Du ma yor paaka, du ma yor kënu. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Xam-xam danaa ci jihaad ak ragal Yàlla. Jàmmaarloog doomi soxna yi, jàmmaarloog ceddo yi, jàmmaarloog tubaab bi. Doomi soxna yi benn baat la leen wax: inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Boo jàngoon téere yëpp bam jeex te rëgaloo Yàlla, Sëñ Tuubaa ne doo boroom xam-xam. Ñoom ñu féete ko ñii di ay doomi nit yi adduna te alali adduna di nguuri adduna dab leen, mu teel leen a leeral kat fa kayfa yabaaduni xubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Bëgg poñu xiitum adduna nu mu may fekkee ma fekk ñoo xam ne ñoom ci seen bopp seen ëtti ëtti seytaane ma leen di fréquenté. Tubaab bi indi ñaar ci Afrique, muy xëpp ak xupp. Dalay xëpp alal orienté la, wala mu xupp la ci ay gànnaay nga tiit. Sëñ Tuubaa na lastu axaafu durra xalqin ba'da ma fawaltu amriya ila rabbi sama. Ragaluma ku ma xupp te soxlawu ku ma xëpp, wéeru naa ci Yàlla sama borom. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Man kat Yàlla laa yaakaar ci bu ma nekkee ci njàqare, bu ma bëggee am koomit Yàlla laa yaakaar. Sëñ Tuubaa loolu la présenté ci kanam ay noonam. Tubaab yi di ko bàyyi xel, di ko rondu. Mu ñëw Mbakke Bawol, ñu koy bàyyi xel, mu sanc Daaru Salaam ci Desasin di 1304, def fa 2 at, may dëkk ba rakkam jëmu gërëm Cheikh Anta Gaawaan borom dërëm ak ngërëm. Jóge fa ñëw sanc Tuubaa ci Wasasin, def fa juróom-ñaari at, signé contrat ak Rasulullah. Booba lii am tey moo war a am. Xalwa bi mu mujj dugg ci bay sasin di 1312, bi mu duggee xalwa, Rasulullah da koo feeñu ànd ak ahlu badrin gépp. Sëñ Tuubaa bëgg koo jox loxo, Rasulullah ne ko sama diggante ak yow soree na soree waay gu toll ni buñ jëloon fépp suuf yi di ko nas ay kurus, maa ngi yow soree nañ noonu. Ci weeru koor bi njël génn gi, sëñ bi nota bakkanam di jaamu Yàlla, di wéetal boroomam, di def ay tawaalif ba ca Laylatul Qadr gi, Rasulullah dellu si waat ànd ak ahlu badrin. Woomi Rasulullahi ak woomi sëñ Tuubaa ñoo sësante bila hijaabin wala maania, dara duxu seen diggante ñoom ñaar. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na ko: Ahmadu, mboolem ñi may liggéeyal yaa ma ci gënal ngir sa yéene ju rëy ak fi nga toll. Dama laa bëgg a nommer bis ni ki tey yaay xutbu zaman, yaay yilif lépp. Ngelaw du yëngu te tagguwu la, ruu du yëngu te tagguwu la, aw xob du yëngu te tagguwu la. Def nañ la ngay xutbu zaman. Sëñ Tuubaa na ko lu neex a ngoog moom jamono tey, waaye am na lu ma ko daqal, fu ñu la tudd tudduma rek mën a ñàpp ci yow. Kon murit day am ambition, lu rëy lu mu def da ko war a xeeb, xaar leneen. Murit du tuut bët, bu dara ñëwee rek daa war a gis lu gën a rëy. Ndax xutbu zaman am na ñu ni coow yëgguñu fa. Sëñ Tuubaa ñu ne ko nommé nañ la ko, mu ne am na lu ma ko gënal. Rasulullaay ne ko la koy maye jeex na, te laa ikraha fi din qad tabayyana rushdu minal ghayyi, amatul rayante de, loolu jeex na. Mu ne ko loolu laa bëgg, ban naa ko ci di ko jot. Rasulullaay ne ko lu ñuy jaay la, waaye Ahmadu da nga maa neex, bu ma sañoon doo ci dugg. Ay nattu la yoo xam ne ku ko mas a yenu yóbbuwu ko. Sëñ Tuubaa ne ko ruugi laa sëkkur, waaye sama jom attan na ko. Rasulullaay signé, Yàlla signé. Yàlla na ko lenn rek laa ciy participer man, li gën a néew ci daw boo ko defee ma xàcc, bu la dig jamee boo gaññee ci sa kanam, ñëggal sa kanam, wane ne mett na, danaa xàcc alag la alag ko ànd ak. Sëñ Tuubaa na ko nangu naa. Julli kor yi bay sachin di suwaal dem sañ ci Mbàkke Bari, 4 weer ak am lu néew la fa def, ñëwaat Tuubaa jaal si Sëriñ bu soobee dellu nag, décret bi jóg. Leclerc ak Merlin di ay goro bañ sëñ Tuubaa, gaa yi di ruuxale sëñ Tuubaa ak noon yi. Ñu convoqué sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yónni rakkam jëm wóoru Cheikh Ibra Fati borom Daarul Muxti yi, mu toll ci 30 at, dem teewal ko Ndar, wane fa jom ak ngor. 10 août bi muy wëlbatiku moom ak Cheikh Ibrahim, 9 août ki Sénégal bi tubaab yi kin mujj a rey, te na nga xam ne tubaab yi kin njëkk a exilé génne ko Sénégal boobu mooy at mi sëñ Tuubaa gën a jamono 1852 53, kin njëkk a génne exilé ko te dellusiwut mille at moomu la gën a jamono. Sëñ Tuubaa taxaw nag, borom Daarul Muxti la yónni ñëwagul. Sëñ Tuubaa julli ajjuma ci 9 août, julli ajjuma ba noppi, Rasulullahi fekk ko ci biir néeg bi na ko: Ahmadu, imshi wala tax sa darar, waajal te dem, senge naa la, Yàlla senge na la, benn lor du am. Sëñ Tuubaa ci la taalif amitu man yaxsami mina darar, daal di laxasaayu. Ba mu jullee gee, waxtaan wa daa dajale mag ñi keroog, mbooloo mi nii ñu toogale ñëpp na gorom. Bu ñuy séddale reer waxtu timis lañ tàmbali bay julli fajar, kenn yënguwut. Sëñ Tuubaa di waxtaan ak ñoom bi mu jullee gee ba noppi, di waxtaan lan la jeexale baatam ba ajjuma 9 août di 17 fan ci weeru safar, mooy Yàlla saa borom. Ba muy jóg dane Yàlla saa borom andi na fi yan bopp wala yi wu ko mas na jag ruumut say wóom, man Ahmadu, man Ahmadu, man Ahmadu, danaa ne ko jag ba adduna bépp seen ko, danaa ne ko dankul yanu adduna bépp seen ko, te mooy yan ban yanoon xutbu yaak ab daaliya te attanuñ ko, moo ko yan raw gaaña. Cheikh Ahmadou Bamba fatu julli fajar génn laaj kam yónni woon ak Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti yi, borom daaru ak si sëñ bi lëngu ko jëm ci kër gi. Dox ab diir, Jibril wàcc diggante sëñ Touba ak kër gi, na ko tàbbi ci aram na Ahmadou Bamba, digg bi jot na, baal waaj mi. Sëñ Touba na nañ ma takkal, daal di laaj naaru góor wu tudd Awnullahi.
Moom la Sëñ Tuubaa takkulu, awnullahi, awnullahi la Sëñ Tuubaa takkulu. Malaanum sooy la ca teg, dégalee daa weex tal. Sëñ Tuubaa jël loxoom teg ci boppu Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu toll ci 9 at, teg loxoom ci boppu Cheikh Ahmadul Fadal. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Koo jox addi na fekk déwén de, koo jox addi na nga fekk déwén. Barke Borom Taïf. Koo ko jox addi fekk déwén de, loolu laa garanti. Koo ko jox addi fekk déwén. Kenn musu ko feex. Teral leen Sëriñ Tuubaa, teral leen ko ngir Yàlla. Teral leen Sëriñ Tuubaa, teral leen ko ngir Yàlla. Man ngeen ko. Lu waay jox ñàkk ko, jazaakumullahu xayran, jërëjëf. Teral leen Sëriñ Tuubaa. Waaw kay. Jërë ngeen jëf. Teral leen Sëriñ Tuubaa waay. Kenn musu ko am, nun dong noo ko am. Nun dong noo ko am, jërëjëf. Teral leen Sëriñ Tuubaa te Yàlla tax. Nun dong na am Sëriñ Tuubaa. Waaw. Jërëjëf. Teral leen sëriñ bi, teral leen ko ngir Yàlla. Aywa jigéen ñi. Aywa jigéen ñi. Jigéen ñi addi ñu na ñëw. Waaw, waaw, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay barke. Teral leen sëriñ bi. Sëriñ bi jërëjëf, suñu xol sedd na.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf. Cheikh Ahmadou Bamba.
Jëm ji toog ab yoro bala. Waaw. Waaye ñun dal wala nekk, waaye nag lu ñu yëkkati Sëñ Tuubaa ba dafay feeñ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moo la siyaare ji.
Jërëjëf, jërëjëf. Cheikh Ahmadou Bamba dal di takk naaru góoram woowu di Awnullahi, jël loxoom ba teg ci boppu Cheikh Moustapha al Karim, mu toll ci 9 at, mu jël loxoom ba teg ci boppu Cheikh Abdoul Fadal, mu toll ci 9 at, mu ne dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Daal dina gees borom Daarul Muxti na ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Daal dina wërëñ nag yor naaru góoram, fan la jëm? Fekk tubaab yi génn nañ 250 SPIC ak 4000 cartouches, joxoon leen ne leen dem leen Mbàkke Bari 10 août, foo leen fekk Ahmadou, boo leen duggee dëkk ba, taal leen dëkk ba, rey leen jur ga, jàpp leen mbooloo ma, jàpp sëñ bi indi benn muy dund baa mu ñàkk ba kanam. Sëñ Tuubaa laaj ku ma mën a ŋàbbal sama gaal gi, yanul ma sama gaal gi, doo tàggoo ko njàpp, doo ko yenne. Sëriñ Balla Joor Mbàkke na ko mën naa ko, boole ko njàpp yanu ko. Sëñ Tuubaa war Awnullaahi, dëgmal nag béréb ba nga xam ne ca la jëm. Fan la jëm? Mooy war a dajeeg SPIC, 250 SPIC yor 4000 cartouches. Sëriñ Tuubaa di rëpptal yoor yoor, 11 heures moins, naaru góor wa yéeg ca montagne ñum Jeewal wa. Mu ne sëñ Abdul Karim Touré, Abdul Karim, ba sama maaru jéeg fas wi ne mal na tal, Iblis laa jëkk a séen mu xawee ko, simmee ko ba set, daan na mbër mu fi mas a ñëw, jëroo ma simmee ko, damaa yónnee, waaye kii maa koy songal sama bopp. Sëñ Tuubaa ne may joxañ ne kee de Yàlla rek a ma ci doy, mu arrière ni xar muy dañ, na ci samay tànk til na det, mën a jog ci doxam na ko niij, mu ne wooy na ma boo teggee nu tàggaloo, yeel yu ma mas a dal yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgër. Sëñ bi ne ayesa mi ni laa inde jeewali, Iblisa is naadaytuhu bi yaa wali. Inna lasi maha liqaa jeewali lahu nidaan muqinan bi yaa wali. Tabbi ci biir xur wi nag moom Cheikh Ahmad al Xadimi, espèce yi wër ko, xur wi ñuul kukk ak mbubb yu këkki ak xeesaay yi, fetal yi jolli di 4000 cartouches. Sëñ Tuubaa na cëpp naaru góor wi, sànni der bi ne Allahu akbar. Kàbbar ci seen biir moom Cheikhul Xadim, julli, julli la ko soob, sëlmal. Leclerc mi jiite woon armée bi waaxu ñëw ci Serigne Touba na ko jot nañ ordre, ndigalul bul yendu bul fanaan. Mu ne ku leen jox ndigal? Ñu ne ko xanaa ki ñuy wax borom Ndar. Mu ne acam, ndigal li ma jot man Ahmadou Bamba mooy ki ko jox ndigal mu jaamu ko mu lànk, jox ma ndigal ma di ko jaamu, nee na naa fanaan. Na Allahu akbar. Xoolal Cheikh Ahmadou Bamba, 200 soldaar ak juróom ko wër la, jor ordre, yor 4000 cartouches, na la doo yend doo fanaan, nga ne wërëñ woon leen ginnaaw. Cheikhul Khadim fanaan 10 août, 11 août di dimanche, mu fëgg leen ne leen bismillah, ànd ak ñoom ñëw. 12 août la Sëñ Tuubaa ñëw Ndar, ginnaaw bi mu yendu Louga ba noppi. Fan lay waajal? 10 août di altine, di 15 fan, di 20 fan ci weeru safar la Sëñ Tuubaa wàcc Ndar waxtu timis. Ñu téye ko 40 jours, lañ ko téye Ndar yu manqué 4 fan, 2 fan, 40 jours. Lañ ko jëkk a def ca Ndar mooy dañ koo tàbbal ci néeg boo xam ne gayndee fa nekk, moom la ñuy tuddee jardin des jeux. Booba tubaab bi dañoo wax nañ signé, kenn du joxe asaka, da ngay fay lempo, naan sangara, tasaare diine ji.
Ñett ña jëkk a lànk ay jàmbaar lañ, bañkat leen, ñu tàbbaleen gaynde gi lekk leen. Cheikh Ahmadou Bamba keroog bi mu leen di signé, ñu koy dugal ci kaaf gi, day arrière di baj baj yi dellu ginnaaw. Tubaab bi reetaan naan daa ragal di ko puus. Sëñ Tuubaa na déedéet, sama sang ba Muhammadu Rasulullahi moo ne ma Ahmadou négal ma ñëw. Yeex na maa xam ne gayndee fa nekk, ndax Rasulullahi ma taf ci dënnam na ma sama xarit nga, sama liggéeykat nga. Kon wa man takun bi rasulullahi nusratuhu in talqa al usdu fi ajamiha talil, wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaahibu sidqi wal ixlaas wal xasan fala yaqaafu wala yarjul waraay zamana isil wiqayatu tuxni anil kinani. Ndax ca la yem. Cheikh Amadou Bamba tontu tontu gouverneur général loo xam ne ñépp a tax tey l'islam yëkkati ko en 1895. Ñu dajale 83 woo Cheikh Amadou Bamba, 42 yëpp dëkk Sénégal, 42 yi dëkk ci sous-région bi. Ñu convoqué leen, gouverneur général tëral ay programme: da ngeen di bàyyi diine ji, changer culture yi, tuxal mbooloo yi ñépp. Yemu ci, muy wax ba yàgg mu ne leen: baat bii ma leen wax nag, ku ko weddi danaa la rey, ndax je suis Dieu, ana mudabbirul umur, maay Yàlla, maa yor mbir yi, maay dogal, maay atte, ku weddi faatu. Kenn tontuwul, ñëpp na xeram, ñëpp na teg. L'islam dese benn drapeau di jayaalu, di yuuxu, di wax na sama ndam tey la yem. Cheikhul Khadim na ñokket, 40 kilo boo ko peesee du ko mat, 40 at la amoon, gën caa néew jëmm, xaftaan ba amul poos. Mu ne ñaadam, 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 ba fekk góor noonu fi mu taxaw te kenn ngi mu koo xool. Mu jël baaraam ba teg ci jëba, dugal ko ci diggante casquette ba ak jëga, di gësam bopp bi, ne ko: kazabta, mudabbiru umur hayyun laa yamut wa satamutu insha Allah fa umruka gharibun. Kàcc nga, kàcc nga, kàcc nga, xam nga ne doo Yàlla, Yàlla day sax dakk di way, yow sa dund la tes daa bëriwul. At moomu la gouverneur faatu. Mu ne amananil baaqi alladi laysa yamut wa kullu man xasada durri li yumit. Mu des lan? 5 septembre di procès bi ñu àtte Cheikh Amadou Bamba. Ñu convoqué waat ko le 5. Sëñ Tuubaa na jaleñ bi la gouverneur général fekk ñu sappe, mu ne wër der ba Cheikhul Khadim na allahu akbar, kabar. Ba mu jullee ba sëlmal moom Cheikhul Khadim, ba mu jullee ba sëlmal moom Cheikhul Khadim, lan la ca teg? Ana kan moo ma wóolu ci yéen? Fekk bureau bu fees dell, ku ma wóolu ci yéen? Kenn nekku fay tontu, ñoom ñëpp a daw génn. Ñu atte ko 5 septembre, ne dañ koy denc. Ñetti procès bi ñett la génne: nan ko faat ba kanam, éliminer ko, wala ñu tëj ko kenn duutu ko gis, wala ñu exilé ko, génne ko. Ñett yooyu lañ tëral. Biñ ko attee 5 septembre ba le 18, kenn xamul fu mu nekk. Dañoo nëbbu Cheikh Ahmadou Bamba. Benn taalibeem bu baax ba, bu dëggal ba, bu wér ba, murid sadiq ba, Cheikh Ibrahima Fall moo trouvé ba xam la fan la Cheikh Ahmadou Bamba nekk. Biñ ko attee 5 septembre, am na ñoo xam ne le 18 keroog lañ door a xam bi mu fanaanee Ndakaaru. Tubaab yi jëlee ko foofee moom Cheikhul Khadim, yóbbu ko fan? Daa jot waxtu bi. Mu dem moom Cheikhul Khadim, ñu jëlee ko fa nag ban jamono? 18 alxames. Fu ñu ko jëmee? Ndakaaru. Dugal ko ci saxaar goog matt lañ ciy taal. Sëñ bi day taxaw fañ ko dugal, fañ du fu ñuy dugal ay nit sax. Mu agsi moins 35, moins 40. Cheikhul Khadim boole ko koor ga ak xiif ba ak coono ya, na ak a neexoon ma am lu ma dogee sama koor ngir dundal sunna. Wenn waxambaane daw ñëw na ko ab néeg a nga ne, moo ko nettali boppam ci Jasaawu Shakur al atu fi jaabi Abdou Latif. Nee na bi mu dawee ñëw na ko néeg bee neex naa noppaloo. Sëñ Tuubaa nee na ba ma ñëwee néeg ba koo namm ci moom ak dund doo ko fa dugal. Néeg ba daa tàng jër, fu waay war a teg tànkam xott bi da la fa nekk baag rab, mboolem lii xet gu ñaaw ma nga ca. Sëñ bi yor tànk bi, ñu nangu dàll yi, mu teg ko ci rabb, yëg ne rabb ci la ko teg, mu bës tànk ba, rabb ga jàll, mu yàkkamte teg beneen bu ñu tëj buntu ba. Nee na Yàlla yónni Jibril na ko xoolal ma xol bi gaaw, lambal ma ko, bu gaññee baa mu ne us, baa mu jàmbat, baa mu ne metti na, ma alak ko léegi. Nee na bi Jibril di ñëw, ma def istirjaa, ñett la fekk sama xol: asabru wa shukru wa rida. Yàlla jërëjëf, Yàlla gërëm naa la, Yàlla lii baax na, Yàlla lii neex na, lii Yàlla muñ naa ko. Mu ne dajji leen ko yéen ñi nga xam ne yéen ay malaayikal muqarrabiina. Foofee rek moo sax ci moom dëgër ba tax mu sañ a wax ne: ida dakartu dalika almabita wa dalika alamira wa sabuta tarat ila aljihadi bil armahi nafsi walakin dabani ma. Quand sama venait de se loger, il me prenait là des armes contre les ennemis, mais le prophète qui me dit concernant en ma rassurant de la victoire finale: ida dakartu dalika almabita wa dalika alamira wa sabuta tarat ila aljihadi bil armahi nafsi walakin dabba anil ma. Ñetti fan lekkul naanul, ñu defe ne dana dellu ginnaaw ba nu ubbee ngëm nga gën a dëgër. Ku ko fekkaat ci néeg ba di ko seere, soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Cheikhul Khadim ñu jëlee ko fa nag muy samedi 21 septembre. Fan la ko bi ixraaji xulubil azri isbaana annahu yulinu xuluban ba'da jami shawaridi. Nag génn, ñu exilé ko, génne ko réew mi moom Cheikhul Khadim. Gaawu la fa jógee 21. Kere bi muy yéeg bato bi, jenn jigéen daa xool Sëñ Tuubaa ba yàgg mu yuuxu na ko: Mbàkke, yow képp yaay góor.
Ahmadou, yow rek yaay góor ku mas a jaar fii, yaag sa yuuxu ya ak sa coow la ba kenn gisatu leen, nga yéeg ba sore na wërëñ. Bismillah, tàllal leen ma ñaanal leen. Daan na Cheikh Ibrahima Fall: Ibrahima, ana lam adhab ila li xidmatin qumtu biha wa silahuha fi asa safar faqat. Maa ngi dem di wuti loo xam ne li ngeen bëgg doo leen ko am, doo leen am jàmm, doo leen noppul, lu dul damaa dem ba ñëw. Bu ma demee ba ñëw, fu neex nit nodd, fu neex nit julli, fu neex nit taxaw, fu neex tudd Yàlla, waaye ndam li maa ko yor ma Ahmadou Bamba. Na wërëñ wane ginnaaw. Kan la àndal? Xaribun la daa junde ida wa silaahu mi daa dun waqlaamun turayis bi shukri Cheikhul Khadim xalima ak daa rek la àndal. Kon waxtu julli wi lañ wax.